Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Jërë ngeen jëf, ami internet Diaspora 221. Coowal orchestre Sidi Diop di lëmbe askan sunu gaal ba tey, ginnaaw ba ñu defee ab tukki, defoon ab tournée internationale jàpp Italie, Allemagne ak lu ko wër. Ñoom ñooñee lu ci toll huit wala lu ko ëpp daw jël mbooy mi ne mes na menteng. Ginnaaw si seen tukki boobu noonee, doonul kenn ku dul ñenn ñu ci ràññee, lu ci mel ni Alou Sips, Njàpp ak ki nga xam ne mooy Mara Baye Niass, waaye tamit guitariste ba di Dev ak ñeneen ñoo xam ne bokk nañ ci mbir moomee. Waaye ñooñee ñoo nekk ñi ci gën a fës, ndax ñoom lañ ci ràññee. Ci mbiru daw boobee nag, gis nañ kenn ku nekk yaa ngi ci yey yàbbi, lu ci mel ni Adamo, moom sax jot na ci def ay révélation di xam rek ne mbir moomee kat moom am na lum ci jotoon a yëg. Te Njàpp moomee sax, ginnaaw balaa moo daw, nee na ko: "Njàpp, li ngeen dugal seen bopp yàgg Baye Niass, fexe leen bul ko mus a def." Ba Adamo moomee sax génne na ay audio Baye Niass. Baye Niass di wax ci audio boobee ne: "Adamo, na sa xel dal, man ak booy bokkuñu, man maa mag daw." Waaye mbir moomee daa mel ni furaas dal di xideen, ndax Baye Niass nee na mes na menteng ci mbooy mi. Waaye Mara sax moom moomee ci ay vidéom ñu bëri dañuy bàyyi xel ci mbir moomee, ginnaaw ba mu dawee di xam ne rek ne Mara mi kat narutoon sax waaj bay ñëw Sénégal, ndax ci ay waxam lépp lu mu doon wax rek mooy bëgg na toog lool biir Italie boobee, donte fësalu ko ci kanamam. Waaye Mara teg na ndëgg sërëx ki nga xam ne moo nekk Sidi Diop moomee yóbbu leen woon ci tournée internationale boobee. Mu nekk lu yéeme yéeme. Waaye nag jàpp démb ak tey am na ab vidéo bu ñu gis ci réseaux sociaux yi, gars yi di ko partagé. Moom moomee Njàpp di ab fecckat, moom moomee bokkoon ci groupe Sidi Diop ca orchestre boobee, ginnaaw ba ko magam dénkee Sidi Diop ak yaayam, mu ñëw fii Ndakaaru di daan doole, mu jógee foofe ca Saalum. Njàpp nag gis nañ ko ci ab vidéo muy def li nga xam ne mooy Sambay Mbayaan Juufee xale ba ca cuucu, di def li nga xam ne mooy liggéeyam comme ni mu ko doon defee fii ci Sénégal. Moom Njàpp foofee ca diwaanu bitim réew, gis nañ nag mu ngay woy di commencé li nga xam ne mooy liggéeyam ca wayaan ba, li nga xam ne moo nekk liggéeyam. Mu nekk nag li nga xam ne moom moomee boobu nekk ni mu ngi ko doon def fii ci Sénégal, commencé ko di ko def foofee ci li nga xam ne mooy bitim réew. Njàpp nag ca xar kanam nga mu ngay wane ne moom mbir moomee zappé na ko, nekk na ci leneen. Xamuñ nag dafa daw am dawul, waaye la ca am dégg nañ ca vidéo ba muy wax ne du ma dem, damay toog fii laay toog, du ma dem. Bu ngeen dégloo woy bi, dinañ leen ko jox vidéo bi ngeen xool. Moom moomee Njàpp daal mel ni daal fu mu ne nii toog na ne maa bañ, dootuma ñibbi Sénégal.
Wax leen caane day ba tere waneel sa sañse liggéey ba baax. Caane day bëri fili caane sal salaato sal salaato xanaa ma ni ma jar, xanaa ma ni ma jar. Man damay toog, du ma ñibbi. Man damay toog, doo ñibbi. Yow damay toog, doo ñibbi. Yow damay toog.
Si nekk si suuf nga ne dootoo ñibbi.
Mbokk yi, yéen a gisandoo vidéo Njàpp boobu nga xam ne ma ngay def ambiance, waaye xale bu jigéen baa ngi koy tooñ naan ko siidee nga ci suuf. Maanaam ba tey gars yi ñu ngi bàyyil xel artistes yooyu, di leen wax ne leen Sidi Diop mu ngi leen ñuy bàyyi xel, maanaam ab tooñ la. Beneen vidéo tamit boo xam ne Mara moom tamit jot na ko def, di wone ne maanaam daal kanam gi daal mu ngi wax belliwaat genre. Ñu dégluwaat vidéo bi ñëwaat.
Vraiment ku ma defar am beau gosse, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Vidéo Mara moomee tamit foofee ca bitim réew, vidéo bi nga xam ne gars yaa ngi koy partagé ci internet bi. Ñu ñëwaat nag ci cas bi Sidi Diop mi nga xam ne moo leen yóbbu jamono ji ñu toll nii, moom ñëpp seen Sénégal, waaye boobu ba léegi ni waxul benn yoon ci cas bi, donte ñu bëree ko ciy jéem a wax wala di ko ci tagge ci Instagram ak Facebook ak foo munti doon ci plateforme yi. Waaye benn yoon daal la ñu gis Sidi partagé benn vidéo TikTok ba nga xam ne ni suñuy collègue wala suñuy confrère waa Seneweb ñoo doon def benn émission, di xam rek ne ak gaynde li muy am doom ja mënu kaa am. Maanaam nit ku nekk la muy liggéey, ña nekk ci ginnaawam mënuñ bokk. Maanaam ki nga xam ne mooy kilifa gi bu fayakoo 100 000, ñële 10 000 la ñuy fayakoo. Ndax coow li dafa bëri, ndax ñenn ci orchestre bala ay nitam sax dañ ko doon sànni ay trac di xam rek ne Sidi du fay lu baax, Sidi du toppatoo ay musiciens. Sénégal nag mooy réew goo xam ne ku la defal lu baax, bu ngeen jotee bu subaa nga xëy takk lu ñaaw ci kaw deram. En tout cas xamuñ nan la ak naka la, waaye daal nay rafet, ndax Sénégal ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay, te nag gaal gi dañ ko war a bokkoo, waaye waruñ ko xaajoo yóbbu kenn sa kër te bàyyi kee du am dara. Waaye lu ci am ba am, jàppale ne Sidi Diop moomee lan mooy ëllëgu musique am, ndax Sidi Diop mu ngi ci yoon comme nu ko nit ñi bëri waxee.
Xanaa kay mu defaraat orchestre am, continuer liggéeyam. Samp bi nag bi ñëpp di laaj mooy question bi: Sidi day toog Subatel am du toog? Lu ci am ba am dinañ ko topp, ndax jamono jii nii ba tey waa Subatel defuñu ab benn communiqué jagleel ko ci mbir moomee nga xam ne artistes yi Sidi Diop yi nga xam ne ñoo ànd ci orchestre bi daw nañ. Te gis nañ Subatel ces temps yi coow li bëri na fa lool, donte mbir mi nekkul loo xam ne ñu ngi koy waxtaanee ci penc mi, waaye nit ñaa ngi koy wax ci suuf, te nag waxu suuf bu yàggee day jëm ca kaw. En tout cas, jàpp leen li gën a fës daal bokk na ci coowal dawu orchestre Sidi Diop boobee nga xam ne ñoom ñoo daw foofu ca bitim réew. Ñu ngi ci gën a ràññee di Alou Sips, Mara Ndiap ak ki nga xam ne mooy Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen. Jërë ngeen jëf.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.